Di jiital ay cant ak i ngërëm ci bis bu màgg bi nga xam ni mooy màggalu Jumaadal Ula. Ñu ciy fàttaliku gane àddina Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëriñ Bara nekkoon kenn ci njabootu sëriñ bi, nga xam ni mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim. Mook Cheikh Moustapha Al Karim, premier xalif bi, ñoo bokk waajuru góor ak wu jigéen. Nekkoon boroomu jagle, ku Yàlla duy ba mu fees te jaarale ko sëriñ bi. Wax naa fii keroog ni moom day ñëwul kenn ci sëriñ bi, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax ni ko Yàlla def ak li Yàlla def ci moom. Waaye lépp mu tegal ko ci xam-xam, daan dund sunna ak taalibe. Nekkoon koo xam ni bi mu ganee àddina, ñi jaayante woon ak sëriñ bi fii ci Mbàkke Kajoor, ginnaaw Momar Anta Sali, ba sëriñ bi ñibbi Daaru Mbàkke Bawal, ba sanc Daaru Salaam, sanc Tuubaa. Keroog bi mu ganee àddina, da leen a wax ni li ngeen doon wut ci seen borom yëpp, gan gi ñëw indi na leen ko, kon ñëw leen ngeen yeewee ko. Loolu day wone Cheikh Mouhamadou Lamine Bara cër bi mu am ci suñu borom ak li Yàlla def ci moom. Kon bisu ndimbal la, bisu tawféex la, bisu faj aajo la. Bu Sëriñ Bara tollee noonu ci Cheikhul Khadim, toll ko ci lislaam bi, dëkk bi ñu koy defee di Mbàkke Kajoor, nga xam ni mën naa wax ni moo nekkoon palais de justice bu royaume de Kajoor, ndax Momar Anta Sali mi ko sanc ci atum 1880, sëriñ daara la woon bu daan jàngale, nekkoon boroom xam-xam bu gën a mag ci jamonoom, ci jamono jooju. Waaye mu nekkoon xaadi, daan juge la woon boo xam ni ku daan att ci ak màndu te ragaloon Yàlla suñu borom. Wax naa fii keroog ni daara jim yoroon bari na lool ay mag yu fi jaar, ku mel ni Tafsir Maam Iliman Sakho, ku mel ni sëñ Amadou Cissé Pire, ku mel ni sëñ Amadou Cissé Jaamal ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu waroon na dayo Mbàkke Kajoor. Nga xam ni ku tedd ki lim saafoonteeg Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam bari na, waaye buñ déggee ay waxam dafa mel ni mushafaha, maanaam jàkkaarloo nit ki mu jëflanteeg yow, dafa mel ni fii la ko sëriñ bi jëkk a def ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax fii la génne ni man de yonente bi alayhi salaam feeñu na ma, saafoonteeg man ni mën naa ànd ak yéen ca yoon wa mu ànd woon ak saxaaba ya, mooy yoonu jaayante. Kon Mbàkke Kajoor googu fi la ñuy defee màggal gi. Nga xam ne Momar Anta Sali bi mu fi nekkee 1880, 82, 83, Yàlla dogal mu génn àddina. Sëriñ bi doon na ko ci daara ji di jàngale na mu doon jàngalee, nekk fekk rakkam maam Thierno Ibra Faty ak ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali ñëpp. Waaye bi mu demee ba jot ndigal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi ko fi ñibbi Mbàkke Bawal, te Momar Anta Sali dénkoon ko ni ko daara ji bëgg ko mu fay, bëgg naa mu dund. Mu dem jël Cheikh Ibrahima mi nga xam ni rakk la ci Maam Mor Anta Sali, andi ko fii mu yor daara ji ak njabootam yi fi ba tey daara jooju mi ngi dund. Sëriñ bi dellu Mbàkke Bawal, bàyyi fi maam Thierno Ibra Faty ak njabootam ba 1912 mu jox maam Thierno ndigal mu dem sanc Daaru Muxti. Maam Thierno tam sanc ko, bàyyi fi ak njabootam maam Cheikh Awa Balla, mu des fa maam Amar Fall Mbàkke. Bi sëriñ bi gisee ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara war na koo yóbbu fenn mu am dëkk sanc ko ni mu ko defalee ñëpp, mu yóbbu ko kër nijaayam Sànnoosi. Waaye foofa di suuf su xat nga xam ne neexut a liggéeyee. Mu xool ni li muy taamu am na fii ci Mbàkke Kajoor, mooy fekke ay bokk yoo xam ne bokk yu juboo lañu, bokk yoo xam ne ay taalibe lañu. Mu xool maam Amar Fall Mbàkke, xam ni su fi indee sëñ Bara dina mën a nekk ak moom, dina mën a jëflante ak moom. Mu jox ko ndigal, jaarale ko ci boroom daaru, mu ñëw fii 1913, moom Cheikh Mouhamadou Bara sanc fii, ànd ak maam Amar Fall Mbàkke, nekk fi nekkin wu rafet. Ba ñu bari dañ daan wax maam Amar Fall ni ko: ah, ki ñu la indil day Di nga ami jafe-jafe ndax ku naqaree nekkal la. Waaye mu ni man de mën na maa nekk ak moom, ndax du ma xëccoog moom dara, te lu mu bëgg ma defal ko ko. Nekkin wu rafet woowu la nekke woon ak moom. Ba sëñ Bara keroog bi këram àggee, daf ni sama kër a àgg rek may dem, waaye mosuma fee am lu ma naqari, mosuma ko fee wax. Nekkin wu rafet woowu nag amoon ci diggante ba di dox, jaar ci sëñ Modou Bara, jaar ci sëñ Abdou Aziz Bara mi nga xam ni moo féete woon fii ci dëkk bi di ko rafetal. Ba bi muy def lotissement, mel ni penc la bëggoon mu nekk ko, xam ne bokk gi genn la, bëgg-bëgg genn la. Waaye jamono dafa am nu muy doxee, moo tax mu defar penc mi nii, daal di koy defar jumaa. Moom sëñ Abdou Aziz Bara, bi muy defar jumaa ji, defar na ko ba ñu war koo kule, mu toj ko ci jamono joo xam ne jamono ju metti la. Fii amul woon ab tali, benn oto mënu foon agsi. Dañ daan wàccee matériel fee ci Darou Manaan, di ko roñ ci ay saret ak di ko yanu, di ko indi defar jumaa ji. Bi mu ko tojee defaraat ko, bor koo ubbi, bi mu ko waxee sëñ Abdou Lahad, lan la wax? Kañ la ko tàmbali ba koy ubbi? Kenn yëgu ko. Loolu Yàlla rek tax mu ko doon def. Kan moom moom jumaa ji? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahada. Bi mu fi indi courant bi moom Cheikh Abdou Aziz Bara, la sëriñ bi bëggoon, Mamadou Anta Sali bëggoon ko ci dëkkam bu sell bii, bëgg mu mel ni dëkk yëpp, bëgg mu mel ni Madinatul Munawwara, moo tax courant bi ñëw. Courant kat moo ko moom? Population moo ko moom. Bi mu fi bàyyi ko, Cheikh Sidi Makhtar ñëw. Bi mu ñëwee, daf maa woo benn bis 2004, ni ma: Cheikh dey, tali bii ma tàmbali woon teñ bàyyi ko, ginnaaw yow laa sësale ci man, kenn du ko sosal. Dama fee denc loo xam ni 700 millions tuutee ko manqué. Ma bëgg su màggalu Tuubaa gi weesoo, nga xool benn entrepreneur ñu defar goudron yi. Man ke su ma amee ndigal de, xam naa daa ci mën a taxaw bañ defar ko. Mu ma ana ndigal li lan la? Man ko soo bindee lettre rek wax ko président ni ko mën nga ko jox ma toppatoo ko, dinaa ci def ay jéego. Ma daal di bind lettre boobu, ay entêté maa ko yore, ñëw jox ko mu signé ko, ma dem jox ko président Wade. Ma ne ko xam naa da ko yëgul rek, jàpp ne defar nañ ko ba noppi, ginnaaw commencé woon nañ ko, xëy na jamono jee am nu muy demee. Ma jaar fa ma war a jaar, ñu indi matériel bi, commencé koo defar. Goudron kat moo ko moom? Population ñoo ko moom. Bi mu jógee Daaru Mannaan, mënoon naa jawal ci kër Cheikh Sidi Makhtar wala kër gu mag gi, dafa jaar teggi ci pénc mi la jaar, jaar Daaru Mbàkke gu mag, wuti yoonu Ngémbal. Kat moom moom loolu. Ñu jóge ci def fii ab commune. Keroog bi ñu koy def, ma ànd ak Yàlla, ndem sa Yàlla Mody Dieng, mu ñëw sama néeg ak gouverneur El Hadji Diallo, ñu taxaw ci ba mu am commune. Kat moo ko moom? Ñu jóge ci centre de santé, pour kan la? Case de tout-petits, pour kan la? École, pour kan la? Brigade gendarmerie, pour kan la? Loolu nga xam ne nag ñi fi nekkaloon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doon ko dox ngir dëkk bi, askan wi, sëñ Moustapha mii foofu la teg tànkam, fas yéene lépp lu fi mën a yokku, yokku fi ngir population bi. Ñoom mosuñoo laajal seen bopp dara lu jëm si ci ñoom, mosuñoo laaj seen njabootu bopp dara, lépp lu ñu mës a laaj pour population bi. Kon nag sëñ Moustapha foofu la nekk. Moo tax keroog ma leeral préfet bi nga jotee message ci sous-préfet bu ñu woo ñu, sëñ Moustapha ni ma demal ci moom, ndax am na yéene joo xam ni njiitul leeru yéene na ko ci dëkk bi ne yëpp. Ma ñëw waxtaan ak moom, ñu waxtaan lañu waxtaan, loola rek mooy lii te mooy wéy ba faaw. Kon monsieur le préfet, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay sant, yaak chef de service yi nga xam ni mën naa wax ne 30 at lu ko ëpp ñi nga ànd màggal gi, ñu teg ko ci samay loxo, ma koy ànd ak sama mag yu baax yi. Wante lépp loo xam ni manu na, defal ngeen ñu ko. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di la sant sa santu bopp, ndax yaa ngi conseil, mënoon ngaa yebal sa adjoint mu ñëw ànd ak sous-préfet ñu def liggéey. Waaye sa yéene ak sa taxawaay ak gëdd gi nga xam gëdd ak Mbàkke Kajoor, xam Cheikh moo leen Bara, xam bis bi ni mu toll, moo tax nga dagg loolee ñëw ànd ko ak ñun. Kon sëriñ baa ngi lay sant, di la gërëm. Ñun bi ñu xamantee yàgg na, boobu yaa ngi ministre de formation professionnelle, mooy ñëw di la fa fekk, ñuy am yu ñuy jëflante, nga nekk nit ku jub, nit ku dëggu, nit ku maandu. Loolu lañ xam ci yow. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant sous-préfet ak chef de service ni ma ko waxee, di yóbbante cant ci gouverneur.
Moom gis nañ taxawaayam ak matam ak ni mu jëlee yëf yi ci ay loxo. Di sant premier ministre, di sant président. Sëriñ bi di leen ñaanal yéene ji nga xam dañ koo am ci réew mi, yaakaar ji nga xam dañ koo am ci ñoom, suñ borom dimbali leen bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba yëpp àgg. Léegi sëñ Bara wax na ko, dëkk bi dafa bëri ñax, te olof dafa wax ni ndimbal na ca fekk loxol borom. Ma war a bërki dem ci altine ji, làmp ñëw ni ma dañoo bëggoon wax xale dëkk yi ñu génn altine bu nekk ñu commencé bay di defar ba penc bi bay nañ ko ba mu jeex ak yeneen ak yeneen. Kon ñu bëgg altine bu su dellusee ñëpp génn ñu def waat ko noonu ba la set di jot. La set nag su agsee nga xam ni ñëpp ñëw nañu. Mor An Gueye, yow itam nga jëlaat solaat sa dàll lax takkaat sa laxasaay, ndax kenn jiituloo loolu ci setatalu Mbàkke Kajoor. Na nga ko daan defee nag, takkaatal sa digg, sol sa dàll, ndax sëñ Bara kenn la tudd fi jóg. Ngeen def ko ni nga ko daan defee. Ñu ngi sant bu baax presse bi, muy télévision yi, muy rajo yi, muy site internet yi, muy voilà lu mu tudd journaux yi, yéen ñëpp ñu ngi leen sant leen gërëm, ndax maa ngi saa su tàmbalee di ngeen ko ànd ak ñun ba mu jeex, te nii rek la. Kon préfet, maa ngi tënk kàddu yi foofu ndax léegi waxtu bi jot, di wax rek ni alhamdulilah rabbil alamin. Suñu xanaa rassuré rek gendarmerie nationale, ndax li ñu wax yëpp dégg nañ ko. Incha allahu yéen ñi fi liggéey si yëpp dañuy def suñu kemtalaay kàttan ba ku fi ñëw danañ wutal ay dal yoo xam ne di nga ko mën a dal. La ñuy jëfandikoo itam danañ fexe ba lépp mat incha allah. Dama bëgg rek ñuy coordonné képp kuy ñëw, soo accès ñu xam ni agsi nga, loxo yi la war a teg ñu teg la ca loxo yooyu. Dafa mel ni toilette mobile yi parfois dañuy ñëw rek sotti ko ci buntu kër bi daal di dem, te su ma yëgee oto bi moom day ñëw fenn fu ñu ko war a yóbbu mu teg ko fa soog a dem, ndax dafa xaw a diis. Dañu mujj jël oto maire di ko ci séddale, te loolu su ma ko dee yëg rek dina nu mu tuddati. Ñaareel ba, gendarmerie nationale, li ñuy faral di wax rek mooy dëgg kenn du ci maslaa, dëgg kenn du ci maslaa. Ñi nga xam ne dañuy liggéey si, ñi nga xam ne dañuy màggal si, yor ay oto, transporteurs yi nañu sàmmonteeg code de la route, sàmmonteeg seeni oto la ca war a nekk ci ay kayit, bu dee carte grise, bu dee visite technique, ki koy dawal am permis de conduire, am assurance, tey daw li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la code de la route digle. Soo gisee ku la arrêté, bu dee eaux et forêts taxawal, bu dee douane taxawal, bu dee police taxawal, bu dee gendarmerie taxawal, te xam ne fañ taxaw suñu sécurité rek moo ñu fa bàyyi, suñu njariñ rek moo leen fa bàyyi, tey ñu maslaa ak ñoom. Wante sëriñ bi jox la oto, nga sukkandiku ci sëriñ bi, jëflanteeg ñoo xam ne rafetul, ñu wax la nga wax sëñ bi, ah sëñ bi dañ maa arrêté, dañ maa jàpp, ku ma ko mën a noo kooku moom mënuma ci dara, régler sa problème ak ñoom. Kon nañ leen bàyyi xel te xam ne naaj bi day tàng, dañuy xëy suba 7 heures taxaw ci ba 14 heures, naanuñu lekkuñu, ñu su leen a relevé. Ñooñu fa ñu nekk nañ leen di bàyyi xel ci loolu, di déglu seen ndigal te jàppale leen ci liggéey. Su ko defee itam ñu fexe ba deux roues yi, xaw ma Jakarta, ñu interdit ko ci màggal bi, ndax accident yi am yépp ñi ci faatu daanaka ci lañ faatu. Màggalu Tuubaa gi weesu, boo xoolee accident yi, bu dee 10 la, 7 yëpp ay Jakarta maan ci lañ faatu. Kon loolu préfet ñu gën cee veiller. Su ko defee ñu wutal ñu ay ordre de mission yoo xam ni préfet moo koy signé ngir kilifa yi seen oto yi ak yu mel noonu ñu mën leen koy jox, ñu mën cee sukkandiku. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.